Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi seetaan seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, am nañu mbégte lool ni ñu leen ko diggee woon ni leen 2020 incha Allah bi danañu leen indil lu bees. Tey jii nag maa ngi fii ci Mengeñ Boy, di barab bi nga xamante ni bii wala dëkk bi nga xamante ni bii doonoon na gëblëg Njaajaan Njaay pendant 16 ans. Bunt bi ngeen di seen ci sama gannaaw, jëmm jooju nga xamante ni jëmm ju kiimaane la. Bi mu ñëwee fii Dakar gi nga xamante ni danañu ci ñëw ak professeur Babacar Mathior Ndiaye, foofee làqutu na fa 8 at yoo xamante ni kenn gisu ko. Xale yi nga xamante ni ñoo daan nappi, bu ñu masaan am ay jën daanuñu ci am ay jafe-jafe ca séddoo ba, di ca xeex ba deret di ca tuuru. Di ngeen ko dégg ci professeur, moom moo ñëw li wolof yi di wax tegoo bant, moom Njaajaan Njaay wala Mahamadul Amin. Ndax li indi Njaajaan Njaay yi incha Allah bi danañ ci ñëw ak professeur, waaye dama bëgg ñu xam ni en 1305 la ñëw fii nga xamante ni mooy Mbengeñ Mboy. Kon bi mu defee noonu xale yi, mag ñi nekk ci dëkk bi gis ni xale yi kat dañ naan am ay jafe-jafe, waaye léegi ñu ngi dem nappi ñëw te jafe-jafe du am. Ci la ñu saytu xale yi, xamal leen ni leen dafa am jinne joo xamante ni mooy génne ci dex gi, moom day moonu teg ci yoon. Dana feeñ ci ndax moom mel na ni sunu borom daf ko fee yebaloon ngir muy jàngale, ndax daawul wax, professeur dana ci ñëw, daf daan liyaar li ñuy wax ay geste la daan waxee ak nit ñi. Ba ñuy xeex moo leen xamal ni leen da ngeen koy tegoo ay bant, kenn ku nekk bant bi nga joxe nga xàmmee ko, bu ñu saamee jën yi, bu ñu tegee sa bant ci sa saam doo am dara looy wax ndax yaa ko tànn. Waaye ba mu waree wax itam, soxna sa ko doon toggal jël ay vos nga xam ne ci la ñu daan teg cin, dafa jëloon ñaari vos, ñetteel ba mu def ko sagar, saa bu taal bi tàkkee sagar wa lakk cin li daal di daanu. Moom kaddu yi nga xamante ni moom la njëkk a yëkkati, du ma leen ko xamee, professeur moo leen koy wax. Kon fii fi la Njaajaan Njaay njëkk a yëkkatee ay kaddu. Moom nag Buur Siin bi nga xamante ni moom moo tur wi ñu koy woowee Njaajaan Njaay ci moom la bàyyee ko, professeur dina ci ñëw. Waaye am na Dakar goo xamante ni en 1305 wax nañu ni moom Njaajaan Njaay ñoo fi ñëwandoo. Dakar ga Dakar reen lañ koy wax, la ca kéemaane mooy Dakar ga reen ya moo féete kaw, car ya féete suuf. Juróom-ñaari xarnu, 700 ans après, Dakar gaa ngi fi. Dem nañu fa ak professeur, leeral nañu ko, ànd nañu ak chef de village ak waa dëkk bi, danañ ci ñëw ci kanam ñëw. Waaye dañ leen a bëgg a xamale ni daal fii ci la génne woon, ñu jàpp ko, mu doonoon mbir mu kiimaane, mu doon fi 16 at barak. Kon ni ñu leen ko diggee woon rek, bu soobee Yàlla di ngeen gis jafe-jafe wala li nga xamante ni jaar nañu fa ngir man leen a indil histoire Njaajaan Njaay. Kon dañuy fas yéene ànd ak le professeur Babacar Mathior Ndiaye ngir tàbbi ci mboorum dëkk bi nga xamante ni bii mooy Mbengeñ Mboy, nga xamante ni ñi sant Boy ñoo ko moom, waaye ki nga xamante ni mooy maami Sénégal, ñu naan Wolof Njaay, Sénégal Njaay, Ndakaaru Njaay, Njaajaan Njaay, fii la feeñe, def fi 16 at, doog fee jógee dem fi nga xamante ni bii mooy Jolof. Bu ñu jógee fii rek dana ànd ak professeur ngir mu ñëw ak nun ci bi mu doonee Buurba Jolof de 1321 ba 1800 ba 1365. Mbokk yi, kon seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, ndax ku xam sam réew war a xam ñoñ sam réew ak goxi seen réew.
Émission bii di Xam Sam Réew nag mën nañ koo def ci une personne muy jëmm, tey ñu ngi koy def ci Njaajaan Njaay. Mën nañ koo def ci un lieu muy barab, ñi ngi koy def ci Mengeñ Mbooy. Kon mën nañu ko def itam ci ab xew-xew ni daal la ñu fas yéene ànd ak yéen ngir won leen seen mboorum réew, ndax di ngeen ci gise ni dëkk ngi nii boo xamante ni bii nguur gi war na koo bàyyi xel. Jafe-jafe yi nu am pour traverser, nga xamante ni loo ci gi fi nekk fukki nit mënu koo jël, te léeg-léeg ñu féete wàll wala fii la ñuy duggee si. Kon état bi war nañu leen a geesu, ndax ci Sénégal la ñu bokk, ay liggéeykat la ñu am, nañu ndox ku leen jàppale incha Allah bi dana dem. Kon dex gi danañu leen ko nañu ko pont, waaye lii pont bi mën naa am ñëwagul, nañu leen indil looco goo xamante ni day am moteur ngir mu mën di jàllale nit ñi. Loolu daal message la boo xamante ni bii bëgg naa autorités yi dégg ko. Mbokk yi, seen mbokkum taalibe liggéeyaa ko nu borom Daaru Muxti Mbaye Guèye Syll ak professeur Babacar Mathior Ndiaye ñoo fas yéene ànd ak yéen ngir indi leen mboorum Njaajaan Njaay.
Kon nag Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam, kon nag Njaajaan Njaay mengi jooy na Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam, kon nag Njaajaan Njaay mengi jooy na Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam, waay Njaajaan Njaay waalo mbooj na Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam, kon Njaajaan Njaay mengi jooy na Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam, kon Njaajaan Njaay mengi jooy na Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam, kon Njaajaan Njaay mengi jooy na Njaajaan Njaay Faatumata Sall yaayam, Njaajaan Njaay mengi jooy na.
Ah, Adja Mbare wax nga dëgg, ndax Sénégal yëpp waru ci kam pour mu Njaajaan Njaay. Njaajaan Njaay nag sërif la, lamtooro la.
Mbokk yi, ñoo ngi fii ak le professeur Babacar Mathior Ndiaye ci garab yi ngeen di seen muy ak daqaar, ñu di ko wax daqaar reen. Professeur, dañu bëgg rek nga leeral mbokk yi ñuy seetaan garab gi nekk sa gannaaw, nga xamante ni car yi ñu ngi nii, yaakaar naa ni du garabu démb wala bërki démb, waaye ngir ngeen am ci lu leer dama leen di bàyyi ak professeur Babacar Mathior Ndiaye.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mbokki Sénégal. Daanaka fi ñu ñëw tey mën nañu wax ni mooy baaxu Sénégal. Fii mooy bërëb bi Njaajaan Njaay nekkoon jamono ba ñu koy jàpp ci njaasew gi fii ca Mengeñ Boy. Ndax dégg ngeen woy bi ñu ne Njaajaan Njaay Bati Boy moo ko waxloo ca Mengeñ. Fii dëkku mbooyeen yi lay nekk, mbooyeen yi nga xam ne ñoom moom Mengeñ Boy, ci tefes gi di njaasew gi ngeen di seen ndox mi fii. Garab gi daqaar gi la Njaajaan Njaay, maam Njaajaan Njaay nëbbu woon, fii la nekkoon jamono luy ay diir lu yàgg balaa ñu koy jàpp. Fii lañ garab gi lañuy wax daqaari reen. Su ngeen déggee ñu naan daqaari reen, garab gu kéemaane la. Garab gi mi ngi dund ba jamono ji ba Njaajaan Njaay di feeñ la garab gi ñëw. Nee nañu kéemaan moo ko fi, ngelaw moo ko fi indi. Ba muy ñëw nag, nee nañu banqaas yi dañu suulu, reen yi féete kaw. Garab googu ba tey mi ngi dund. Njaajaan Njaay jamono boo ñëwee ba tey ji 700 at la, ba tey ji garab gi mi ngi dund. Muy garab gu kéemaane, ñu naan ko daqaari reen. Garabu daqaar la, reenee féete woon kaw. Tey nag am na sax na ci kaw tuuti, waaye reen yee féete woon kaw, banqaas yi féete suuf. Ba tey am na sax yee ci kaw. Garab gaa ngi nii, moo lay wax daqaari reen. Fii la maam Njaajaan Njaay nekkoon. Tekk na yàgg na fi lool nag ay at, ba ci wàllu tefes gale mu daan xuus ci dex bi, Fekkoon xale yi daan di xëccoo seen jën ñu nappoon ba xaw a rayante. Xam naa ni coow li xaw ko lëjal tuuti, mu ñëw di seetaan lu xew, mu dem xuus ci dex bi ba dem féete ci weneen wàll wa di seetaan xale yi. Ba jamono nag mu bëgg leen àtte, mu daal di ñëw ba ci seen kanam, yéeg ci kaw ko benn garab, tiim leen, wàcc, ñu daw. Mu def leen woon ñaareel yoon, ñetteel ba mu def leen nii ñëpp taxaw, mu taxaw leen ku ci nekk, mu joxe, mu jël ci kanamu kenn, jël bant teg ci kanam, joxoñ ku ci nekk def noonu, ku nekk samp dara sa kanam, mu jël jën yi nag sédd leen ko.
Xale yi lan moo waroon seen xeexoo boobu? Dafa mel ni seen napp gi liñ daan jàpp dañ ko daan boole ci séddoo ba lañ daan am problème.
Waaw, xale yi nee nañu ma góor gi fi nekkoon di doon borom dëkk bi, faatu na am na at léegi. Nettali ma nee na dex bi dafa daan dem ba jaxasoo ndoxu géej gi. Bu léeg-léeg buy xëcc, buy dem, buy génn ci géej gi, day indaale ay jën. Jën yu bare nag dañ daan ànd ak dex bi buy rëcc, buy génn, ñu daal di ñëw ba ci ay pax yeeg yooyu, fekk xale yi dinaan jël ay seen ay caas, ñu naan gokkutu, dañ daan def seen caas def ci biir bàyyi ci. Bu ndox mi géej gi ànd indee jën yi bay war a delluwaat di dem, am na ay jën yu bare yu daan laxasu ci caas yi. Ñu ne xale yi nag bu ñu ñëwee ëllëg sa fekk si jën yu bare, ñu xëcc nag di génne. Xëccoo bi nag bare, xam naa ñii dañ naan xëy na ñoo ëpp doole ñeneen ñi wala ñoo mag, waaye daal xeex yi daan na bare, coow li bare loolu. Njaajaan Njaay nag coow loolu xam naa ni xale yu bare ci tund yi ñoo doon daje.
Mel na ni daanañu dem ba deret di ci tuuru.
Waaw, deret daan dem ba deret di ci tuur, xeex yu metti. Ah, foofu te fekk na góor gi lëlu na fi 8 at. Ba mu jógee Fuuta Galaat, bu mu juddoo ba ñëw fii, lëlu na fi 8 at. Ah, nit gis ko, gisul nit, waxul ak nit, nit waxul ak moom. Damoon dafa am kéemaan, melokaan bu doy waar, ndaxte moo xam nga dafa xaw xees, ndaxte yaayam papam naar la, yaayam pël la, xaw mu xeesoon, kawar yi bare, guddoon loolu ba baramu di buubu, mu takk ko ci ndigg li. Sama benn géwulu Jolof sax bu naan daaw di gisee nee na ma dafa lettoon sikkim bi, def ci benn kurus fii, lett kurus bi, da def kurus bu ndaw bu ñuul fii, lett sikkim bi. Kon doon na jëmm ju doy waar ju raglu. Bu mu xuusee ci dex bi ba génn ak kawar gi ak xonkaay bi, xale yi day def jinne, jinne moo génn ci ndox mi. Waaye dafa xuus, fii la nekkoon, xuus ba defee ci wenn wàll génn, waaye dëkkuloon ci biir ndox mi. Dafa xuus rek, fii yëpp dun la, benn dun la, mengeeñ booy ndox ko wër. Ah, ba mu ñëwee nag xale yi xaw tiit lool, def ni rab la ñu gis, mu taxawal leen ñetteelu yoon ba ñu taxaw ci leen atti. Waaw, lii moo waral muy dem nag. Léegi nag ba xale yi miin ko, mu am benn daqaar ci weneen wàll fu mu daan toog, def naan mooy daqaar yi tax foofu la daan wéeru. Seen xale yi bu ñu nappee ba noppi ñu xool, bu ñu nappee gis ko, ñu ñëw ku nekk may ko jën dem, mu toog miin ko nag. Jàpp nañ ne rab bi rab bu baax la, moo dëkk ci dex bi. Ah, mag ñi gis ni xale yi léegi daal ñoo ngi ñibbisi, ah, waaye xuloo yi daan am ak deret daan tuur ñu ko daan gis amatul.
Mu mel ni séddale bi ñuy wax tegoo bant nga saam, kenn ku nekk jox la bantam wala xeeram wala lu mën di doon, nga xamante ni buñ la ko tegalee yow lii yaa ko moom. Mën nañu wax ni kon li wolof wax tegoo bant ci Njaajaan Njaay la tàmbalee, moo ko jàngal xale yooyu nga xamante ni ngir ñu séddoo dañ daan xeex ba dara di ci tuuru.
Waaw, loolu la ñuy wax, mag ñi loolu la ñuy wax, ndaxte xam nga liggéey bu ñuy liggéeyee di napp ba di xëcc, am na ñoon dañ jàpp ni ñoom ñoo ci gën a yey parce que ñoo ci gën a sonn. Waaye Njaajaan Njaay ci xam-xam dafa leen xamal ni séddoo bi benn lay doon, ñëpp ci bokk yem, ndaxte loolu yëpp ñoo ko ñoo du ci maanaam du ci farlu kenn rek moo waral kenn war a ëppale. Neen liggéey bi ñoom ñëpp ñu ko war a bokk yem. Waaw, noonu la ko séddalee nag, mu samp bant ku ci nekk, doj teg jën yi tegal ku ci nekk bu baax ba yëpp yem. Mu am lu des nag, boobu daawul wax, day def ay junj rek, di def nii laaj, mu la mel na ku leen laaj kan moo fi mag, ñu joxoñ ko kenn, mu jël li ci des ci jën li tegal ko ci kaw ci kanamam. Xale yi nag moo daal di mu jël daal di jël ay garabu rand, ay rand ñoo amoon foofu, ay buum, mu defar ko, mu jël bant takk ko, bant bi mu teg ko ci mu jël rand bi def ko ci biir lii jën yi, ñu koy waxatee ci nageoire yi, dugal dajale jën yëpp ñu takkoon ci benn saam, buumu rand bi mu takk ko ak benn bant, mu teg ko ci, mu wan leen nu mu koy defee, mu wan leen ñu def noonu, ku nekk jël bant takk buumu rand bi, Jël sa saamu jën da nga yenu ko takke ko nii pour transporter ki jën bi.
Pour transporter jën yi moom la leen doon woon na ngeen koy transporter.
Loolu doon leen woon nu koy defee pour mu gën a yomb. Xale yi di dem nag jamono bu ñu ñëwee di nappati gis ko mu toog, mu siisu ci taatu daqaar bi toog ci daqaar ratax gi féete fale, beneen daqaar la bokkul ak bii, ñu koy may jën ku ci nekk suñu nappee, parce que ba mu leen njëkkee séddale jën yi ku ci dafa leen joxoñ ku nekk jox ko fay ko, ku nekk tegal ko jën. Ñu miin loolu nag bu ñu nappatee ñëw tegal ko jën. Waaw, noonu la daan def nag ba mag ñi nag dégg nag xibaar ñu naan xale yi de léegi jàmm am na, léegi dootuñu xeex dootuñu xuloo. Nee nañu loolu def na 20 weer gannaaw bu mu njëkkee feeñ ci ñuy gis loolu. Ah, mag ñi daal di ni lu xew, xale yi ñu waxtaan ak ay xale, xale yi ni leen daal affaire benn jinne mooy génn ci dex bi di leen atti, jinne ju maandu ju baax, ah, ju am yërmande, soxorul. Léeg-léeg sax day ñëw di koy tegal jën. Xale yi mag ñi ne lu jën jinne jàmm nu ma mel, ñu wax leen naa mag ñi ne la fexe kooku ba seet kooku lan la, jinne lan la, ñu jàpp ko ba xam, ndaxte loolu kat doy na waar. Waaw, lii moo waral ba ñuy fexe ba tëral benn pexe benn bés, fekkoon ñu ni daal nañuy waxtaan fan lay génnee, ñu ni ci wàllu we ci tëbal gi am ci wetu daqaar yi tax gi am na ak garab gi, ñun daal fi nañu fexe ba suul fi dara ci taatu daqaar bi toog, def ay bant ay ñax suul ci ba du xam fan la. Bu génnee ñu am ñu taxawee nii nëbbutu fii, bu bëggee daw dugg ci dex bi ñu koj ko fii, comme ça bu bëggee daal ci daqaar bi mu surux ñu jàpp ko. Ah, noonu lañu def guddi la mag ñi ñëw nëbbatu ci ay pax yeeg yooyu foofu laqu fajar, ñu xale yi mel na kuy xëccoo lu ñu gëj a def ba mel na kuy xeex, mu génnati nag naka mu ñëw rek li leen bëgg a séddale ñu bare dex bi, xamatul fu may jàll, mu bëgg a dellu ci daqaar bi ci la suruxu, ñu mbaal ko génne ko. Ban ko bëggee génne nag ku bare woon doole la doy waar, mënuñu lépp ñu def pour jàpp, mënuñu ko jàpp. Ci yaram bi nag dafa rataxoon ndaxte dafa yàggoon ci dex bi di génn, dafa xamoon ratax am lu ci nekkoon. Ñu ne ni socc leen ci suuf, ñu jël seen loxo socc ci suuf si, def ci suuf mu bare ngir mën ko jàpp. Am na ay doj sax yu ñu doon jël di ko xoos. Doj yooyu ba tey nañu doju barke la ba tey ji ñu bari dañ ci ku ci laal da ngay wér, ku ci yóbbu ñu bari dañ ci faju. Ay américain ay do bitim réew yu bari gis nañ ci ay lu doy waar, dañuy doj yooyu ñu doon xoos njaay dañ koy yóbbu, ñëw di ko yóbbu, bareetul sax li ci am léegi, mais doj yu bari la woon. Ndox mi tamit nee ñu ndox mu barkeel la, day faj ak lu nekk. Waaw, noonu lañ ko defee ba jàpp ko, teg ko ci benn mbaam, benn nag yaa xu ko Maodo, yóbbu ko ci dëkku Mengeñ Boy. Waaw, noonu lañu defee ba jàpp ko. Fekk nag amoon na ay jamono lu jiitu Njaajaan Njaay di feeñ, amoon na jigéen ju naan maam Fa Boy, doon jigéenu borom dëkk bi, maanaam Aatu Boy. Waaw, jigéen ji nag dafa woon gis na woon ci baatin ci gént Yàlla wan na ko daal benn góor kilifa gu mag bu fiy feeñ jamono. Gis na ko mu toog ci diggu penc bi, mag ñi wër ko. Kooku de dina soppi doxin lu bari ak ni lu ak dina soppi àddina. Ah, kii di kilifa gu mag waaye ñëwagul. Ah, Fa Boy moomu nag amoon jarbaat bu ñu naan doomu magam bu ñu naan Bate Boy, càmmiñam a ko jur. Bate Boy nag loolu waaj àgg ci nopp bi mu dégg ko, mu di ko sàmm nag. Ba jamono bu ñu jàppee Njaajaan Njaay fii ci dex bi, boobu tuddugul Njaajaan Njaay nag, fii lañ ko siiwalee turam naan ko Njaajaan Njaay. May sawaali jon mi ñu yónnee woon ca moo ni Njaajaan agaraafe li de kawteef la, li noon kawteef gi noon seenu feeñ na. Waaw, loolu moo tax may moom Mouhamad Lamine la tudd. Ban ko jàppee yóbbu ko, mu jigéen jooju daal gis na ko daal nu may xoolee, mu ni daal xëy na kii mooy kilifa gi ñu doon wax. Benn bés am na benn dëkk ñu woo ay jigéen ñu koy feccal wër ko, xaw ma dañu def affaire tour, xaw ma lu doon def lu ñu bëggoon xam, waaye ñoo doon tëgg daal jigéen ñi daal ñëw di ko dégg naa foofu la ñuy wax njarew bërëb bu daan fa dem bu su ko nemee ñu wan leen ko. Waaye kenn ci jigéen ñooñu nag lañ koy tànnal mu koy toggal di ko toppatoo. Ku jigéen kooku nag Bati Boy nee ñu moo ko yónni woon, mooy dem ba benn bés ñu tëral pexe, ñu daal nañu fexe ba xiifal ko, seet ndax bu xiifee dina wax, ndax boobu ñu ko jàppee ba tey neen def na 12 fan waxul. Ñu xiifloo ko, waxul ni dama xiif, mu ñett ñetti fan. Ñu génne ko ci ëtt bi toggal ko, boobu mi ngi togg laax, jigéen ji mi ngi togg, waaye fi mu teg cin li mi ngi ko teg ci ñaari bos. Am na sax neen ñetteel bi dafa jël ñax ak sagar, sa ñax li def ci biir sagar teg ko.
Bu taalee nag ba safar si jàpp ñax li mooy li bi sagar si mooy tàmbali di lakk rek la Cin li daal di tàmbali di daanu.
Cin li daanu.
Mu jëlaat sagar, defaat ñax, tegaat. Bu tegee bu jàpp rek mu lakk. Njaajaan naan ko ni fetasu ni bañ ko dumoyu. Mu ne ko hey kattan di tati, làkk ci pulaar. Ñu ni def ni kalooji tati mooy ñetti ñetti bos.
Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, daf ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.